Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bokk jullit di, gannaaw bu nu santee Borom bi, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, ñu ngi leen di balu àq, di soññ sama bopp te di leen soññ ci ragal Yàlla ak sori rëy rëylu tey suufeel sunu bopp. Bokk yi, rëy jikko la joo xam ne kenn du ko duggaale aljanna ak lu mu tuuti tuuti. Yàlla saa saa moo ko wax: ku bëgg a yëkkati ko fa sunu Borom, da ngay suufeel sa bopp. Ku suufeel sa bopp, sunu Borom yëkkati la. Boroom xam-xam ba dafa wax ne man jullit bu ma gis, gëm naa ne moo ma gën. Ñu ne ko lu tax? Mu ne su fekkee moo ma mag ci diine ji, kon moo ma njëkk a jaamu Yàlla, kon moo ma ëpp yiw. Su ma ko magee, maa ko njëkk a mooy Yàlla, maa ko ëpp bàkkaar, kon moo ma gën. Bokk jullit yi, sunu Borom dafay wax ne kër gu mujj ga muy aljanna ak xéewalam yuy sax ya te yaatu, nga xam ne bët mësu caa tege, xel mënu koo xalam. Borom bi ne naj'aluhaa lillazina laa yuriduuna uluwwan fil ardi wala fasaada. Nee defar nañu ko ngir sama jaam ñi gëm Yàlla, nga xam ne du ñu dox ci kaw suuf di yëkkatiku ak di yàq. Ñooñu ñoo moom teraanga jooju. Toroxlu, bañ a yëkkatiku ci kaw nit ñi, bari na lu mu ñëw ci hadiisi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yoon saa sam nee na sunu Borom moo ma wax yu digal ma ma wàcc sama bopp fi kanam nit ñi di toroxlu. Mu ne bu kenn damm ci kaw kenn, bu kenn xeeb kenn. Bokk na ci li ñu digal jullit bi mu bañ a xeeb kenn. Ku la féete ndaw, jàppe ko sa doom. Ki la féete mag, jàppe ko sa baay. Ki nga maaseel, nga jàppe ko sa jëmm. Loo man ci teraanga, dee ko teral ki la mag ci diine. Koo mag ci diine, dee ko xool bëtu yërmande. Koo ci maaseel, nga def ko ne sa bopp. Bul xeeb kenn. Lii moo war a nekk melow jullit boo xam ne ak gëm Yàlla wér na. Sallallahu alayhi wa sallam ne xam leen ne sarax du wàññi alal, baale du dolli jaam lu dul gën a tedd. Waaye ne kenn du toroxlu ngir jëm Yàlla te Yàlla yëkkatiwu la. Ku toroxlu, suufeel sa bopp, Yàlla defal ko cofeel ci xoli nit ñi. Ku suufeel boppam fii ci àdduna, sunu Borom dina ko yëkkati yomal xiyam. Toroxlu mooy jikko yi ñi ragal Yàlla, te ci ragal Yàlla lañuy kawee fa Yàlla. Jullit dafay toroxlu jëm ci boromam ngir sàkku ngërëmam ak sàkku koo jege. Waaye jullit du suufeel boppam, di wàcce boppam fi kanam yi nawleem ngir di sàkku àdduna ak koomu àdduna. Toroxlu, suufeel sa bopp, mi ngi bokk ci jikko yi ñi gëm Yàlla te seen gëm Yàlla wér. Mooy yoonu sàkku ngërëmal Yàlla ak jege borom bi. Suufeel sa bopp moom la borom bi digaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci wetu ñi gëm Yàlla: wax fit janaahaka liman ittabaaka minal mu'miniin. Te loolu nag, ku jiite mbooloo te diina tax ñu topp la, war nga cee bàyyi xel bu baax. Xamal ne nit ñi toppi wuñu la lu mooy diine, diine rek a tax ñu topp la. Kon nañuy gis diine ci yow waxtu wu nekk. Bàyyil xel ci ne lu dul diine, sooy génn àdduna fi nga koy bàyyi, muy alal ji, muy askan wi. Bàyyil xel ci ne nit ñi xeeb seeni maam ak seeni askan taxul ñu topp la. Dafa am mbaax bu ñu yaakaar ci yow moo leen bàyyi fi yow. Kon suufeelal sa bopp, tolloog ñoom, da nga fexe ba li leen tax a gàddaay bàyyi seen maam yi ak seen bàyyi, ñu fekk ko ci yow, muy diine ak xam-xam. Ñaar yii nag di diine ak xam-xam, Sëriñ Tuubaa nee na moo nekkoon ay ngànnaayam. Sëriñ Tuubaa ci téeréem ba ñuy wax Nahju Xadaa nee na xam leen ne rawanteeg bindeef yi mu ngi ci xam-xam ak diine. Laneen lu la nit rawe lu dul xam-xam ak diine, bàyyee ko ko, àdduna la yem. Waxlam bi annama tafawutul wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira. Nee na ci ñaar yi képp la nit di gëne ku mu gën, waaye ngëneel du bawoo ci askan. Wa bihima yafdul man xat fadula laa bintisaabihi li liman xad ixtalaa min jihatil ansaabi ummin wa abi fa fiihi majtahid mahatta mahatta addu bi. Sëriñ Tuubaa moo bind lii ca Nahju. Doomu aadama su dee dox ci kaw suuf di yëg boppam, di yëkkatiku, fàtte na boppam, fàtte na ne cosaanam mooy suuf ak mujjam mooy suuf, fàtte na ne itam ci suuf la bawoo, di dox ci kaw suuf, di ci nar caa mujjaat itam. Bokk yi, Sëriñ Tuubaa waxaat na ci meneen mbindam ne Yow doomu aadama, sa nawle boo joxar bi fii ci àdduna naan ko maa la gën, te tëddagoo ci sa lalu dee, jaar ci sukuraat, malakul mawti rocc sag ruu, ñu suul la ci sa biir bàmmeel, nga mucc ca njàqare ya ak tàngaay wa ak xataay ba ak mbugalum bàmmeel, nga taxaw taxawaayu bis pénc, mucc ca fitna ya, ñu peesal la say jëf, sa yiw ëpp, nga jéggi siraat, mucc, dugg aljana. Nee na ku jaaragul ci yii ba weesu ko, koo joxar bi ne ko maa la gën, nee na yow dangaa réer, dangaa dese, dangaa dof, yow dañu laa war a faj. Te bari na nag ñoo xam ne ni gëm nañ ko te jàpp nañ ko ci seeni xol. Duñu ko wax, duñu ko wax seeni làmmiñ naam, waaye gëm nañ ko. Ab jullit dafay moytandiku rëy rëylu ak xeeb nit ñi. Ña ca gën a ràññeeku ci àdduna ba ñu faatoo, ñu suul leen, ba tey ji wëlbatikoo guñu. Àdduna ak i jafe-jafeem ak i gàllankooram, ku mu yorul, soo duggee ci biir bàmmeel, bàmmeel yar la. Ay na ña fi daan yëkkatiku te gënoon a ràññeeku ci àdduna, ana ñooña di rëy rëylu ci kaw suuf? Ñépp seey nañu ci biir suuf. Ay na Firawna ak kàttanam ga, ana Haaram, ana Haamaan, ana Xaaruun ak alalam ju bari ja? Ay na ñu daan xëccoo àdduna bi, ñépp ngi ci biir suuf. Ba ci sunu réew mi, ana ña ñu daan wooy ay buur, ñuy seddoo réew mi, ay nañu tey? Ñépp ngi ci biir suuf di xaar ndigalul buur. Lu mat a bàyyi xel la. Ay na ñi jiite woon sunu réew mi sax da yore woon sunu koom, lu leen neex def ca, fan lañu mujj tey? Ñii faatu nañu, ñenn ñi ñoom lu ñuy def dañu leen di dimbali ñu door koo def tey ngir ñàkk kàttan. Ki ci mujj ma nga bitim réew. Ñaamu àndaloon di liggéey, ñenn ñi ñu ngi ci biir réew mi, kenn déggatu leen. Ñenn ñi ñu ngi ñu téye. Ñenn ñi daw génn réew, ña ca des daw fekk ñi falu tey. Te waxtu wi daaw kat ñoo jiite woon réew mi, ku mos a wax lu leen neexul ñu dal ci sa kaw. Tey ki jiite woon réew mi ci téléphone lay waxee ñu ko fi nekkal, mel na ni mi ngi door a fàttaliku ñàkk solo àdduna ak mën a warug àdduna ak mën a warug nit ñi, ndax wan gannaaw gi ko nit ñu bari ñu àndoon ak moom wan gannaaw. Te daan nañu ko fàttali ne nit ñi ànd ak moom, li mu yore moo leen yitteel, waaye du jëmmam. Loolu ku nekk war na cee jànge doxiinu àdduna. Àdduna, jant bu fenk du bokk ak jant démb. Dinañuy jànge ne lépp kattan mi ngi ci loxoy sunu borom. Doomu aadama amul kattan, dañu ko bind mu ñëwaale ci àdduna néew kattan, mu dox tuuti ñu jox ko as kattan, mu doxaat tuuti delluwaat ci néew kattan. Kon kattan gu ñaari néew kattan séq lañu dénk doomu aadama, moom mu defee ne borom kattan la. Kon ñi jiite réew mi nañu jàng ci ñi jiite woon réew mi démb, nañu xam ne tey ñëpp nga daw wut ci leen, waaye li ñu yore moo leen yitteel. Suñu ko ñàkkee duutuñu gis kenn. Bari na nag koo xam ne la muy jiiñ nit ñi ci jikko yu ñaaw mucc ca. Wolof dafay wax ne ku ñu fay sa bor nga mer, xoolal la nga leble woon. Sunu borom ku mu jox kattan dafa bëgg nga di ko ci yërëmal jaamam yi, ndax du yàgg nga tàggoog moom. Kattan ak alal kenn du ko xeexe. Loo ci yor ba di ko yéem, am na ku la ko ëppale woon, tey seene ci biir suuf. Bëgg a jekku àdduna jërul pexe yu bari. Réew kenn du ko yore ci pexe ak farfarloo ak jaay doole, waaye ci jub ak dëgg la ñuy yore réew. Ci la ñuy jiite itam nag say nawle. Su ko defee saa boo ko noppee yor des ci xoli nit ñi, waaye yorem réew nopp ñemewoo faa fanaan, loolu du jub. Ku jiite da ngay yemale ña nga jiite. Jiitu nattu la fa sunu borom. Sunu borom ku mu jiital fi kanam nit ñi daf lay natt ba xam nooy melowoo. Loo jàpp ne moo nekk ci yow ba tax sunu borom jiital la, def na lu ko ëpp ci ña la topp. Ñu ngi gis say matadi te teewul ñu ngi la topp ne pat. Nun ñi ñuy wax ne dañoo jiital fi kanam nit ñi nag, war nañoo bàyyi xel ci loolu. Nañ xam ne ñi ñu bàyyi ñi topp ci suñu gannaaw boroomi xel lañu, jàng nañu, xam nañ li xew. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon suufeelal sa bopp, yow sama mbokkum jullit, fi kanam nit ñi. Moom la nu borom bi digal: wala tamsi fil ardi maraha, bul dox ci kaw suuf di puukariwu. Innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibaala tuula. Nee na soo doon tëb di dal itam mënoo xotti suuf si, te montagne yaa ngi la tiim te mënoo ci dara. Te ko mos a yëg boppam ba puukariwu di beew ci kaw nit ñi, fa àddunay mujj ak yow mooy mujj gu ñaaw. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ki gën ci nit ñi, gën cee tedd, moo gënoon a mën a suufeel boppam ngir ragal Yàlla boromam. Ndax ku xam dara ci sunu boroom, xam sañ-sañam ba, doo puukarewu, doo yëkkatiku ngir àdduna. Waykat ba nee na: fi jant bi fenk ak fii muy soxe man Yilif ko ak laxasaayu yalwaani laa yemale. Ko xam àdduna ak waram nii nga koy jàpp, ndax diggante wér ak wéradi, diggante am ak ñàkk, diggante am kàttan ak ñàkk kàttan, diggante dund ak dee, loo fi def lu dul jëf ju Yàlla gërëm di nga ko rëccu bu ëllëgee. Sunu borom neen àdduna lu fi waay jëf bindal naa ko ci barab, lu mu tuuti tuuti, lu mu bari bari bind naa ko. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi subur wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar. Te nee lu bari ci li ñu jëfoon nun fàtte nañu ko, waaye moom nee na takk na lépp. Te nee nag suñu dekkalee ban taxaw fi kanamam ci la ñuy xamee lu leer ci lii mu wax: yawma yab'asuhum allahu jamian fa yunabbihum bima amilu ahsahu llahu wa nasuh yaxfiru llahu li wa lakum wa lisa'iril muslimin.